Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.
إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci Alquraanul Karim: wa nabluukum bilcharri wal xayri fitna wa ilayna turjaun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisam bu wér ne: maa yazaalu albalaau bilmumini walmumina fi nafsihi wa waladihi wa maalihi xatta yalqa Allaha wa ma alayhi xatiya. Borom bi subhaanahu wa taala nee na danañu nattu ci ñaar, danañu nattu ci jàmm ak aw ay, nattu ñu ci lu neex ak lu naqari, nattu nu ci wéradi ak wér, nattu ñu ci am ak ñàkk, ak yooyu yépp nga xam ne dañoo safaanoo. Bu ci nekk Yàlla dana ci nattu nit ki. Danaa leen nattu bi sharri, ci loo xam ne nii aw ay lay doon, wal xayri, ak loo xam ne nii aw yiw lay doon. Loolu nag mu nee na ma def ko fitnatan, ngir seet rek ba xam yow mi nga xam ne ay wi daa ñëw ci yow, nan ngay jëfe, nan ngay waxe, nan ngay taxawe. Waaye yow mi yor yiw itam, nan ngay defe yooyu. Yàlla teg ca nag ne na ngeen xam nag ne ci man mii ngeen di teer si ëllëg. Man mii maay naanukaay bi, fu ngeen mën a jëm itam, fii rekk ngeen di jëm, fii rekk ngeen di teer si ëllëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne balaa du doñ di nekk ci aji gëm ju góor wala aji gëm ju jigéen, di ko dal nag benn ci jëmmi boppam, wala mu dal ko ci ak njabootam, ay doomam, wala mu dal ko ci alalam. Nee na nag mu di ko nattu ci ñett yooyu, wala benn ci ñett yooyu, ba keroog muy dajeeg boroomam nag, fekk benn ñaawteef nekkatul ci kawam. Mbokk yi, tey li ñu bëgg a waxtaane du nattu ci anam gi gën a yaatu, waaye benn pàcc lañ ci bëgg a waxtaane, muy li ñuy wax almarat. Almarat nag mooy feebar, mooy yaram wu sutaate. Yaram bu sutaate dañu naan dafa feebar, dafa jagadi, dafa tawat. Yooyu yépp feebar lay firi. Feebar nag dafa am ñaari melokaan. Feebar mën nañoo wax ne nattu la, waaye mën nañoo wax ne xéewal laata nag. Te sax nag buñ koy xool, li ciy xéewal moo ëpp li ci am nattu. Moo tax almaradu ni'matun wa mihna, xéewal la, nattu la. Am ay njariñ yu baree bari. Njariñ yooyu Moom lañ bëgg a waxtaane tey. Suñ ko waxtaanee, da nga ciy daal di dégg ne aha, ndeke lii kay, ndeke ak xéewal gu rëy la goo xam ne nii ëpp nay bañ a am, muy tawat. Njariñ yi nag, boroom xam-xam yi dañ cee wax wax, am nañu ko yóbbu ba ci 100, di ko lim bam ak weesu 100. Waaye nun dañ ciy indi juróom-ñaar rek yoo xam ne nii daanaka yooyee ñuy lim, bu ci nekk mën nga koo rëgataat indi ko ci benn ci yii, ndax day dugg ci biiram. Yooyu njariñ yi biñ ciy jëkk a tudd mooy feebar dafa nekk loo xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala da koy teg léeg-léeg ab jaamam ngir mu jaam bi mën a wone dëgg-dëgg gu mu nekk jaamu sunu borom. Ndax borom bi subhaanahu wa taala jaamam yi ñaari nekkin rekk lañu mën a am. Benn, ñu nekk ci jàmm ju ne bey, wala ñu nekk ci ay, nekk ci lu neex wala nekk ci lu naqari. Yooyu rek moo fi nekk. Ñaari situation yooyu ñoo fi nekk, beneen nekku fi. Situation bu ci nekk nag, jaam ba dafa war a wone ak njaamam, saxal fa ak njaamam, saxal ko ku mu koy saxalal? Borom bi subhaanahu wa taala. Kon taxqiqul ubudiya fi xaalati sarraai wa darra, na fexe ba dëggal ak njaamam ci bu nekkee ci lu neex, waaye na dëggal ak njaamam itam bu nekkee ci loo xam ne nii dafa naqari. Dëggal ak njaam nag ci boo nekkee ci lu neex moom mooy ashukru, mooy shukru. Boo nekkee ci lu neex, nekk ci jàmm ju ne bey, la la war mooy sant borom bi subhaanahu wa taala. Boo santul mooy ne dëggaloo sa njaam ci situation boobu. Bu dee ci situation bi ci des nag, muy situation nekk ci lu naqar yi, nekk ci wañso, nee na bu boobaa sa na ngay dëggale sa njaam mooy nga muñ. Loolu nag moo dëppoog li ñuy wax tey muy feebar, mooy nga muñ. Muñ nag ci ñetti barab lay doon. Xol bi day muñ, xol bi day muñ bañ a def, bañ a am li ñuy wax jaza, mooy tiitaangi joo xam ne nii amul fu mu tegu. Kooku mooy jaza. Da ngay fexe ba xol bi rët googu, tiitaange googu nga xam ne daanaka day tàqale nit keeg boroomam, bu mu dugg ci sa xol. Waaye nga fexee taw saw làmmiñ bu mu wax lu mu wërta wax, loolu mooy saalit. Waaye nga fexee tam say cër bu ñu def lu ñu wërta def. Ñett yooyu boo ko boolee mooy muñ nga. Waaye bu ci benn manqué nag, bu boobaa muñ amul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne yàgg ngeen koo dégg fii, mu ne: ajaban li amril muumin, inna amrahu kullahu xayr. Yéemu naa ci mbirum ku gëm Yàlla, ndax day moom léppam aw yiw la. Nee na: wa laysa dalika li ahadin illa lil mumin. Loolu nag ku gëm Yàlla képp moo ko am, keneen mënu koo am. In asaabathu sarraau shakar. Bu fekkente ni aw lu neex da koo dal, day daldi sant. Fa kaana xayran lahu, sant gi daldi nekk aw yiw pour moom. Wa in asaabathu darraa sabar fa kaana xayran lahu. Nee na bu ko aw wañ so dalee tam, bu ko musiba dalee, dafay muñ. Bu muñee, muñ googu day daal di nekk aw yiw ci moom. Kon moom ñaari situation yooyu ñu am, ca mooy nekk ci lu neex wala ci lu naqari, moom bu mu ci mën a nekk rek, moom mi nga xam ne dafa gëm Yàlla, aw yiw lay doon ci moom. Amul fenn foo xam ne nii lu mu fay góobee du doon lu dul aw yiw. Loolu nag ku gëm Yàlla rek moo ko am. Bokk na ci njariñ yi Kon taxqiqul ubudiya googu ñu doon wax, dëggal sa nekk goo nekk jaamu Yàlla ci ñaari situation yooyu, mooy njariñ lu jëkk li ci feebar. Njariñu ñaareel li mooy feebar takfiirun li zunubi wa sayyi'aat, dafay far bàkkaar yi ak ñaawteef yi nga xam ne jaam bi daf koy def ca xëy na mën naa am tuubu ko, mën naa am jégluwu ko, bu ko defee Yàlla daat koy teg loolu ngir teggil ko ko. Kon loolu buñ ko xoolee tam dañuy xool ne feebar kon kay xéewal la goo xam ne nii guy dal jaam bi subhanahu, guy dal jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ne: "Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum." Waaw, bima kasabat aydikum, aw nga ne fa bima kasabat aydikum, ci ñaari njàngin yépp, gi am faage ak ko amul. Bima kasabat aydikum, lu leen dal rek na ngeen xam ne yéen a ko fàggu ci seeni loxo. Mag bàkkaar la bu ngeen def. Wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum, yéen a ko fàggu. Wa yaafu an kathir, ca nee na sax li ngeen di fàggu ci ay bàkkaar yu bari waroon leen caa dal, yu ca bari dama koy jéggale, dama leen koo jéggal rek. Waaye bu ma fekkoonte ni loo def ci bàkkaar rek ma teg la dara, dana metti lool. Waaye la may jéggale sax moo ëpp li nga xam ne dama leen cay teg dara ngir bàkkaar ba teggiku leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Maxtalaja irqun wala ayn illa bi dambi, wa ma yadfau Allahu anhu akthar." Nee na jaam bi benn cëram du tawat, du bët, du bakkan, du bëñ, lenn du tawat ci moom lu dul ne la ko waral rek mooy bàkkaar boo xam ne nii daf koo def. Ca Yàlla nee na nag dana ko fegal yu baree bari sax nag yoo xam ne nii, bu fekkoonte ne dañu koo topp ci ay bàkkaaram rek, yooya danañ ko dal. Yàlla fegal ko ca lu baree bari loo xam ne nii da koo jéggal rek, saa mu teg ko ca dara. Kon feebar a ngi noonu, dafay far ay bàkkaar. Ñetteel bi mooy ne feebar, ku Yàlla namm ci yow aw yu, moom ki mu namm ci moom aw yu, bu dee ku gëm Yàlla moo tax ñuy wax, ki mu namm ci moom aw yu rek la koy teg. Waaw, Yàlla day namm aw yu ci ab jaamam, teg ko feebar. Feebar boobu mu ko teg mooy daf koo gaawe ci mbugal moo xam ne nii buñ ko ko tegul woon fii ci àdduna, danañ ko ko teg ca àllaaxira. Mu teg ko ko fii ci àdduna mu gën a woyof. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Ida araada Allahu bi abdihi alxayr, ajjala lahu aluqubata fi dunya." Yàlla bu fekkente ne dafa namm ci ab jaamam aw yu, daf koy gaawee mbugal mi mu ko nar a teg, da koy gaaw mu teg ko ko fii ci àdduna laata ñuy dem àllaaxira. Mu ne nag: "Wa ida araada Allahu bi abdihi shar, wa ida araada bi abdihi shar, amsaka anhu bi zanbihi hatta yuwaafiya bihi yawma alqiyaama." Nee na bu fekkente ne dafa namm ci jaam bi nag aw ay, daf koy bàyyeeki bàkkaaram rek, du ko ca teg dara, du ko ca teg dara fii ci àdduna, bàyyi ko rek muy tëñëx tëñëxi, këmax këmaxi rek ba agsi keroog yawmal qiyaam nag, mu dog koy mbugal ci loolu. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis bu wér ba tey ne: "Ma min muslimin yusibuhu adan min marad fama siwaahu illa xatta Allahu anhu sayyi'aatihi kama taxuttu shajaratu waraqaha." Nee na amul benn jullit boo xam ne nii aw lor, aw loraange dana ko dal, moo xam dafa jóge ci feebar wala leneen lu dul feebar, lu dul ne Yàlla dana ko ca sippil ay ñaawteefam. Ni nga xamee garab bu ñu demee ba waxtu say mi jot, waxtu say mi, Waxtu saymi mooy waxtu woow yi nga xam ne garab yi dañuy wacc, dañuy rotal seeni xob. Noonee ñuy rotale garab gi di rotale seeni xob, nga xam ne da nga koy gis tey mu sëq lipp, suba rek jot wala gannaaw suba nga dikk rek fekk xob yépp nekk ci suuf. Nee na feebar noonul garab gi di rotale ay xobam, noonu la feebar di rotale bàkkaar yi ki nga xam ne Yàlla da koo teg ca muy ku gëm Yàlla ca nangu dogal bi. Bokk na ci njariñal feebar ba tey ne ñeenteel bi mooy ne dafay yëkkati ay daraja ca àjjana. Àjjana ay daraja la. Waaw, fépp baax nag, waaye wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Fii ci àdduna day xam ngeen ni nit ñi yemuñu, daraja yi wute nañ lool, waaye Yàlla nee na waat naa ni àllaaxira moo ëpp, wala laaxiratu akbaru darajaat, moo ëpp ay daraja fop. Ngëneel ga ñuy gënale, gënale ga fa am itam moo ëpp doole fop gënale gi am fii ci àdduna. Kon kenn ku nekk nag loo xam ne nii day yëkkati say daraja, kooku kenn mënu koo tudde aw ay rek, waaye xéewal la, feebar xéewal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ma min muslimin yushaaku shawkatan fa ma fawqaha illa kutibat lahu biha daraja wa muxiyat anhu biha xatia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit boo xam ne nii ak jég ak dég rek da koo jam. Dég ngay dox ci yoon wala nga nekk ci say tool, ak dég rek jam la, nga xam ne lii dogalu sunu boroom la, moo la ko teg. Moo xam dég wala lu gën a kawe dég wala lu gën a suufe dég, lu dul ne Yàlla dana ko ca yëkkati ab daraja yawmal qiyaam, faral ko ca aw ñaawteef itam yawmal qiyaam. Kon loolu lu am solo la, ca feebar da koy indi, maanaam feebar a tax ñu am lu mel noonu. Ba tey feebar dafa bokk ci sabab yi tax nit ki dugg àjjana. Àjjana moom xam ngeen ni deesu ko am mukk lu dul ci ak jafeñ rek. Yoon wi jëm àjjana yoon wu jafeñ a jafeñ la, mooy safaanu yoon wi jëm sawara, yoon wu neex a neex la. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne: addunya sijnul muumin wa jannatul kaafir. Adduna mooy kasob jullit, mooy kasob ku gëm Yàlla. Ndax am na loo sañ a wax, am na loo sañ ta wax, am na loo sañ a lekk, am na loo sañ ta lekk, am na foo sañ a dem, am na foo sañ ta dem, am na loo sañ a def, am na loo sañ ta def. Ki nga xam ne nag ab yéefar la moom, lu ko neex def, lu ko neex def nag, kon moom am na liberté bu mat sëkk. Kon àjjana moom, adduna moom àjjana la pour moom, waaye nun adduna ab kaso la pour nun. Moo tax seen soxna, dafa am soxna su baax ci jamono yonent bi, muy soxna su ñuul. Dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man day dama am ab jël bu may dal. Feebar mooy li ñuy wax naan kii day daanu, day daanu sara. Man de ab jël daf may dal. Ca jël bi bu ñëwee damay tàggoog sama sago, bay samay yére sax dama koy dindi, sama awra di feeñ. Ma bëggoon nga ñaanal ma Yàlla teggil ma loolu. Yonent bi ne ko: tangaa muñ, boo muñee Yàlla fay la ci loolu àjjana. Boo mënee muñ, Yàlla fay la ci àjjana. Xoolal feebar boobu, feebar kon nga xam ne feebar sax moo xam dafa nekk feebar boo xam ne nii xel, feebaru xel la wala feebaru yaram yépp, bu ci nekk sabab la ci dugg àjjana. Mu ne ko: tangaa muñ, boo muñee Yàlla dugal la àjjana. Boo muñee, sa muñ googu ak fayam mooy àjjana. Mën naa laa ñaanal nag mu doñ, waaye boo muñoon moo gën. Soxna si ne ko: waaw, kon muñ naa, waaye dama bëgg nga ñaanal ma bu jël bi ñëwee, bu jël bi ñëwee, bu ma futti sama yére, bu ma feeñal sama awra. Yonent bi ñaanal ko ko, waaw, mu def mu mujj bu jël bi ñëwee tam du wuññi awraam. Xam ngeen ni kon feebar boobu feebaru xel la, Ca yóbbu na nit ki àjjana. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér ne ida Yàlla, maanaam xadis qudsi la, dafa wax ne: "Ida btalaytu abdi bi xabibatayhi fa sabar, awwadtuhu minhuma aljanna." Nee na su fekkente ni dama nattu sama jaam, sama jaam bu ma ko nattoo ci ñaari bëtam, mu ñàkk ñaari bëtam, gisatul, ak ni gis neexe, ma xañ ko ab gis, gisatul, waaye mu muñ, nee na la ma koy watte ci ñaari bët yooyu mooy dugal ko àjjana. Kon loolu boo silmaxa metti na lool, waaye ku mu dal nga muñ, waaye ku mu dal nga muñ, xam nga ni wax dëgg Yàlla, fay geetam rëy na lool. Kon feebar nekkul aw ay kese, waaye li ci ëpp ci li ci nekk ci aw yu sax moo ëpp li ci nekk ci aw ay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dem na ànd ak Abu Hurayra di seeti kenn ku feebar. Bi mu demee, waa ji lu mel ne malaise moo ko daloon. Maridan min waakin kaana bihi, lu mel ne malaise moo ko daloon. Yonent bi dem di ko seeti. Bi mu demee, li mu ko wax dafa ne ko: "Abshir, fa inna Allaha azza wa jalla yaqul." Bégal, ndax Yàlla nee na: "Hiya naari usallituha ala abdil mumini fi dunya li takuna xazzahu min annaari fi l axira." Bégal, Yàlla nee na tàngoor wi, malaise bi muy aw tàngoor lay doon. Yàlla nee na sama sawara la, sama sawara la woo xam ne nii maa koy xiirtal ci sama jaam bi nga xam ne dafa gëm Yàlla, ma xiirtal ko ci moom fii ci àdduna ngir mu nekk wàllam ca sawara yawmal qiyaama, ngir bu yawmal qiyaama du dem sawara. Kon mu dellu wax ci beneen xadis ne: "Alxumma xaddu kulli muminin min annaar." Tàngoor, girib, sibiru, yooyu nga xam ne day ànd ak i tàngoor, nee na mooy cëru képp ku gëm Yàlla, mooy cëru képp ku gëm Yàlla ca sawara. Yooyu dafa mel ne dañ leen a tibbe sawara, andi leen fii ci àdduna. Ki Yàlla nara musal ci sawara ëllëg nag, il mu mosal ko ci tuuti mu fii. Kon juróomi mbir a ngi noonu yoo xam ne nii dafay waral, maanaam juróomi njariñ yoo xam ne nii feebar am na ko, ca nekk njariñ yu rëy rëy rëy, ba nga xam ne sax nit ki boo yeexee, ca amul boo yeexee sax àllaaxira, ña nga xam ne dañoo gis ñu borom tawat ya, borom feebar ya, dañuy doon mébét naan bu ñu dellu woon àdduna neexoon, ak a neexoon ñu dellu àdduna, Yàlla sunu yaram yi mu daggte ko, teg ñu feebar yu rëy rëy, ndax gis seen garaat ya ñu am foofee rek. Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg ak topp. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, julli sëlmal ci yonentam, juróom-benneel bi ak juróom-ñaareel bi ci njariñ yi. Bi ci juróom-benneel bi mooy ne feebar de bu dikkee ci nit ki day mel ne daf koy yedd, daf koy wëlbati, delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Loolu ñuy feebar ñëpp xam nañ ko. Nit ki bu feebaree day gën a dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, gën a yaatal ay ñaanam, gën a yaatal ay muslaayam. Ca loolu la borom bi bëggoon ci moom nag, mu dellu si ci moom. Moo tax di koy fàttalee tam, di ko fàttalee tam xéewali borom bi subhaanahu wa taala. Bu geesoo tuuti gis lim xéewal gi mu nekkoon, muy wér gi, wér gi mu nekkoon ak tal gi mu nekkoon, tey jii mu dem ba nga xam ne mënatul dara. Looloo tam dana ko fàttali xéewali borom bi subhaanahu wa taala, waaye tam dana ko fàttalee tam Ñi nga ndeke man keroog bi ma wéree, am na nit ñoo xam ne nii situation bu mel ne sama situation bii ci lañ nekke woon, wala ñu dëkke ko sax ñoom. Kon looloo tam ak waaru la goo xam ne nii ki nga xam ne dafa feebar dana ko am. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ne: "Wa laqad arsalna ila umamin min qablik fa axadnaahum bilba'saai waddarraai laallahum yatadarraun." Nee na Yàlla, nee na yonent bi lay waxal, ne ko yónnee woon naa ci ay xeet yoo xam ne nii dikkoon nañ nga jëkk laata ngay ñëw. Ma mbugale leen nag ay wañso ak i loraange yoo xam ne nii dafa dal ci seen kaw, moo xam ca seen jëmm ya la wala ca seen njaboot ya la, moo xam ca seen alal ya la. Ma teg leen ko laallahum yatadarraun, ngir ñu mën a toroxlu rek. Ku feebar moo gën a mën a toroxlu ku manti doon. Moo tax ñu, yow mi nga xam ne dangaa seeti ku feebar sax, loolu dana ñëw ci àjjuma ji ñuy jëm. Yow mi nga xam ne dangaa seeti ku feebar sax, boo mënee na la ñaanal, ndax moom ak toroxloom àgg na foo xam ne nii bu ñaanee, ñaan nga mën naa nangu. Juróom-ñaareel bi mooy ne Borom bi subhaanahu wa taala léeg-léeg day bindal jaam bi laata muy ñëw ci àdduna sax, mu bindal ko ab manzila, ab daraja boo xam ne nii da ko war a am, daraja boo xam ne nii da koy am ca àjjana ëllëg. Yàlla bind na ko ba noppi ca du doñ. Jaam bi dikk nag, jëfam mënu koo àggale ca daraja joojee, Yàlla teg ko feebar ngir mu mën a àgg ca daraja feebar, ca daraja joojee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Inna al abda ida sabaqat lahu min Allahi manzilatun lam yablugha bi amalihi, ibtalaahu Allahu fi jasadihi aw maalihi aw waladihi, summa sabbarahu ala dalik, summa sabbarahu ala dalik, hatta yalqa, hatta yuballighahu tilka almanzila allati sabaqat lahu min Allahi taala." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu fekkente ne Yàlla dafa bindal jaam bi ak daraja boo xam ne nii àggu ca, mënu caa àgg ci jëfam, Yàlla daf koy nattoo ci yaramam wala ci alalam wala ci njabootam, daf ko cay teg natt bu rëy boo xam ne nii ba noppi muñloo ko. Fii waxul mu muñ de, moo koy muñloo ndax dafa bëgg mu àgg ca daraja jooje. Moo tax summa sabbarahu ala dalika, moo koy muñloo, moo la koy teg, moo lay jox itam xolum muñ ko. Bu ko defee mu daal di àgg ca daraja joojee. Kon feebar a ngi noonu, ay njariñam ku toogoon di ko wax, mënoo koo jeexal. Bari na, bari gu jéggi dayo, waaye bu ca nekk itam nag warees na koo mën a delloosi ci ñi juróom-ñaar yi ñu wax. Nasalullah al afwa wal aafiyata wal muaafata fi ddiini wa dunya wal axira. Allahuma astur awratina wa amin rawatina. Allahuma ahfazna min bayni aydina wa min xalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina wa min taxtina. Wa nauzu bika allahumma an nuxtaala min taxtina. Borom bi, ñi ngi lay ñaan ci jamono barab bi ñu teew, ci waxtu wi ñu nekk muy waxtu ajjuma, ñi ngi lay ñaan ndoxum jàmm ak salaam. Ñi ngi lay ñaan nga wàcceel ñu ndox mu barkeel, ndox mu bari. Soxla nañ ko, gàncax gi soxla na ko, jur gi soxla na ko, nit ñi soxla nañ ko. Yàlla, Yàlla nañu ko defal. Allahumma anta Allahu la ilaha illa ant, anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anta alganiyu wa nahnu alfuqara, anta alganiyu wa nahnu alfuqara. Allahumma asqina gaythan mugiitha mari'an mari'a nafi'an gayra daar aaman mujallila. Allahumma xawaalayna wala alayna ala al aakaami walziraabi wa butuuni al awdiya wa manabiti shajar.
Buur Yàlla, yàlla na nga ñu wàcceel ndox mu barkeel, yàlla na nga ñu wàcceel ndox mu barkeel. Soxla nañ ko, ñi ngi toroxlu ci sa kanam, ñi ngi toroxlu ci sa kanam, nga wàcceel ñu ndox mu barkeel moo xam ne nii dana jariñ gàncax gi, jëriñ nit ñi, jëriñ jur gi. Yàlla na nga ñu ko defal, man nga ko, sañ nga ko. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.